Naa ñëpp fii laay tàmbali ak yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café gi nga guux bala ngay naan ma wax li xew ci réewum askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne li gaal gi yeba yéeme te doy waar. Weetetetet wippiliw lii kay musiba mbaaba kumba la. Yëgle kaay bi ne waa ji li mu def jarbaat bee doy waar. Moom day xeex na ak jarbaatam bi xeex bu metti lool ba jéggi doyo. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom kay xeex ba na mu mujjee sax a doy waar. Waa ji de la mu def moo yéeme. Ma ni naqar wa mu mujjee teg sërëm bi, sërëm bi du ko baal laa yow mi diine. Waa ji day rendi na jarbaatam bi ci kanamu yaayam nii nii ci xeex buñ doon xeex. Libération yëgle kaay ni ma kii itam teg na yaayam ji gàcce de. Kanati la mu ni ma doomi ministre bii di woy ci turu Mariama Sarr de la mu def moo yéeme. Waa ji de watab yaay jëla jël neey day dawal ba mbëkk ab Jakarta maan. Yëgle kaay bi ne fi mu toll nii tembe dawalkatu Jakarta baa ngi ci diggante dund ak dee. Ubbil yéene kaay bi, doomi Mariama Sarr ji bi mooy ñaareel bi yoon ñu koy tudd ci wàllum jee ci mu def ci wata. Libération yëgle kaay ni man la ca xewa naka yéeme te doy waar. Waa ji de jàppees nanu ko, placé woon nan ko garde à vue puis libéré sur convocation. Da ngay seet lii, réew mi day doon fi doomi ministre gën doom fi doon mbaal dolla cëy bu doon doomi baa dolla du ko dolli. Les Échos yëgle kaay ni ma moo taxit waa ji di Serigne Mbaye, doomi Mariama Sarr ji di ministre de, ma nga ca commissariat bu jëppal. Tribune yëgle kaay feelu dëggal ni ma nga ca garde à vue. Ma ni ñi ñàkk seen vie di ak dund ci réew mi bari lool ci semaine bi, ndax àgguñu fa ñu sëriñ bi doon wax naan ay waay sang leen réew mi bara réew mi duñu sang. Yëgle kaay bi ne fi mu toll nii dembe day réew mi day fees dell def ak deret ci benn ay bés, une semaine dong. Yëgle kaay bi ni ma 37 faatu nañ ci réew mu askanu sunu gaal gi. Ay ñun fu nu jëm? Ay yow seetal lii miti na moom. Bu dee ci tali bi, yëgle kaay bi ni ma juróom benn accident moo fi am ci semaine bi. Ubbil yéene kaay bi, am ci benn affaissement d'un dal, maanaam bâtiment bu xalangu. Libération yëgle kaay feelu ni ma moom kay ka nga xamante ni sax moom moomoon boulangerie ba teeni nañ ko ngir enquête. Tribune yëgle kaay ni ma ñi ñàkk seen bakkan yemul foofu de, am na ñaar ñoo xamante ni laa la wax fanu ñàkkee seen bakkan mooy ca lab ga géej ga. Moom kay semaine bii ñu génn moom semaine u naqar dëgg la. Mbokki Nafissatou Diédhiou mi de kenn du leen gën a am naqar ci réew mi. Libération yëgle kaay dikk ak man ci ak faatoom. Ndekete yoo Nafissatou Diédhiou li ñuy wax naan dafa faatu daa xarook lu ne lépp lépp loxoy jëkkër jaa nga ca takk ripp laa la wax. Faat ko ba noppi bëgg rey askan wekk kii daa xaru. Libération yëgle kaay ni ma moo taxit de moom defeere nañu ko ni ki samedi ji ñu nekk sax ci leen fa séenee denc néew Nafissatou mile. Waa ji nekkoon ci TikTok bi le di saaga président Macky Sall mile. Yëgle kaay bii di Libération ne moom de yóbbu nañ ko foofa ca ndugu siin, ma ngay wëy ci turu Moustapha seen caabi féete na ko ginnaaw. Tey ñun fu nu jëm? Bu le Réveil journal naa ma coup d'état de am na fa Burkina Faso. Yëgle kaay bi ni ma am na ñoo xamante ni fi mu toll ni tembe ña ngi leen di jiiñ ñi seen loxo génnu ca, tàq nañ ca ripp laa la wax. Colonel Mendy Doumbouya, Assimi Goïta, ñoom ñaar ñii de gaañaa ngi njort ni seen loxo ngi ci mbir mi la. Mbirum Californie, yëgle kaay bi ni ma ña ko jege day nee ñu dinañ yëngu-yëngal. Enquête yëgle kaay ni ma ba nëgë ne njiitum réew maa ngi yëngu de fi mu toll nii tembe. Ay sànceem bokk na ca ya ca gën a rëy moo di wàññi dund gi ci réew mi, ceeb bi wàññeeku, diw gi wàññeekook ya cay dem moo tere nelaw gouvernement ngum Sénégal. 24 heures yëgle kaay ni ma ginnaaw njiitum réew mi jëwri ni jëwrinam ci yëkkati na ci ay kàddu di premier ministre bi di Amadou Ba. Moom ci jëmi boppam ne lu mu man ci dund gu seer gi jóge ci réew mi dina ko def. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma fi mu toll nii kay état génneegum na lu tolloog 10 milliards laa la wax ngir rek jële fi ndóol gi. Revue de presse du jour ko xamle ñañuy woowe ay meññee da ña ngay tàcc waaye nag di laajaat yeneen 23 milliards. Di ko di yëgle kaay ni ma moom Amadou Ba day la mu bëgg moo di liñ naan consommé local, consommé local ci réew mi mu daal di koo dëggal nag mu am bay dundee. Maa la ko wax, réew mu la raw ca la la rawe. Vox Pop yëgle kaay ni ma premier ministre bi day tàmbali na liggéey ba, teg na lu tolloog 18 commission ngir saytoo ko lijjanti dund gi ba mu wàññeeku ci réew mi. Le Soleil yëgle kaay ni ma premier ministre bi di Amadou Ba day yemul foofu, daw na seeti ña nga xamante ni ñoo ne ca njàng ma ak njàngale ma ngir sauver leen. La mu bëgg moo di ndongo yi jàng ci condition yu wóor, ubbi teg école gu neex. Waaye nag am na liggéey bu rëy ndax lu toll ci 244 école ñoo taa ci réew mi le am ndox la fees dell. 5572 école, yëgle kaay bi ne kenn miirewul leen, lu tolloog 2793 yoo xamante ne amuñu sax toilette. Élèves ya fay jànge bu ñuy sungum waay fu ne la ñuy daw dugg ci kër yeeg làqatu ci sàkket yi. Wax naa itam ci li nga xam ne moo di facture ndoxi école yi lay. Yëgle kaay bi ne ma ministre bi daal noppi na ngir jàppale ñi ne ci njàng meek njàngale. Ñeneen ñu bëgg ñu jàppale leen moo di waa Kayar, Yaraax ak Yoof. Yëgle kaay bi ne ba Caaroy waa Kayar de moom bu lu tolloog 300 femmes di ay jigéen yoo xamante ne fi mu toll ni xëy ñu def dara te ñëpp ci géej gi la ndaal la gëy. Yëgle kaay bi ni ma yabooy ak keccax de kenn mënatu koo gis ci réew mi. Piliw jàpp leen ci napp gi waay. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma ministre ya woon dey te ñu dindi seeni poste nangu nañ leen leen joxoon. Mani wata ya nangu nañ ko, nangu nañ passeport diplomatique ya nga xamante ni moom lañ joxoon seeni soxna ak seeni doom, logement ba, élément yi sécurité ya, garde corps ya. Am na ci ministre bu ci wax ni këri këri lañ ko nangu daar daar may ñu ko sax mu at ndiku. 24 heures yëgle kaay jox kàddu gi Aminata Touré mu wax ni manit maa lànk maa bañ mani lii ñuy wax naan dañuy amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall, mani loi bi bu jaaree assemblée damay voter contre, nangu ma tey nangu ma ëllëg. Ci Lii ma ne ci ji jamono laa la wax, booy wër dëgg-dëgg adversaire u njiitum réew mi président Macky Sall, romb fi Aminata Touré doo ko gis. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma Mimi Touré de ba nëgg ne mi ngi contre Karim Wade. Le Quotidien yëgle kaay ne ma Mimi de amatul frontière fi ñu toll ni, dafa accéléré cadence ba. Combat bi nga xam ne ci la ne amul kenn kum ci seete ko rus allah accu lay demee, bañ ba tëdd ci troisième mandat bi te naan ko kii bu wattuwul dina ñam lu doy waar lu raw la Ablaye Wade ñamoon, ndax dañ ne ko woon doo am troisième mandat, mu góorgóorlu ni day dem am 35%. Macky mi day bu demee, Mimi Touré nee dina am lu yées fuuf la Laay Wade amoon, jëlaat na la mu fa amoon. Record yëgle kaay ni ma Sadio Mané kay taxawaat na ca place am ca Bayern. Na ubbil yéene kaay bi, ree ya ma doon ree te mu réeroon ko mër moo ko waa Bayern na gisaat na ko, ndax def na maninam di la ko fa yóbbu di dugal démb. Sunu làmb yëgle kaay ni ma jëwriñ ju ñu dénk wàllum tàggat yaram di Yankhoba Diattara day moom ne dina jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa CNG. Ñi yëngatu ci làmb day bég nañu ci Papa Sow ak Siteu ci li nga xam ne moo di seen jàkkaarloo bi la ñu doon amal démb. Ñoom ñaar war a daje niki le 6 novembre. Siteu la mu wax Papa Sow moo di combat bi nag du gaaw, dañoo war a taxaw xeex man ak yow ba naaw. Papa Sow ni ko xeex day mënoo lijjante lijjante ba du am ci bile combat. Xa da ngaa fàtte ni man affronté naa Balla, Lac 2 ak Ama. Nga ni ma cey boobu combat xëcc te bu daggul dikk. Waaw waaw, jant raam raam so sëy latir bu baaxee bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Waa clavier sëy latir bi dinaa leen ko leeralal, dégg ngeen. Ay ca mi ngi noonu, yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkeen Diouf. Ay ca kontaan bég bu baax a baax ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu. Gis ngeen li nga xamante ni moom moo di revue de presse bi, teewlu ngeen ko bu baax a baax a baax, kontaan naa ci yéen. Aca gaa ñi ñu daal di def li nga xamante ni moom moo di xel suñu ay café, waaye kii faat jarbaatam bii ci kanamu yaayam ji, waaye yéen lii duñ ci wax nii. Ah ah, man di jommi naa. Ah booy yow li moom dëkk bi la amee. Naan leen café gi. Laa ilaaha illallaah, café gi de neex na, waaye li ñuy wax li dara neexu ci moom. Ah yow kii moom faat jarbaatam, ay jaw kii moom nag fii nag la bët yem nag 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 ci kanamu yaay ji mu rindi ko xatit, waaye lii amul du égorge waay. Ah ah, Aboubacar Dabo nuyu naa la, jox la sa wàcc waaye jërëjëf, kontaan naa ci yow, maa lay ñaanal samedi jàmm ak dimanche jàmm. Jibi ba kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Big naa ci bu baax a baax ci Omar Diallo, sama xarit la. Papa Diop moo également, Mor Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yaya Sow sama xarit la, Cheikh Omar Diop, kan Mbay Mbay kan maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Fanta Tunkara également, Habib Bey di nuyu bu baax a baax a baax. Dame Kunta kooku sama xarit la. Nuyu mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Damay bëgg ngeen di commenter ndax may mën a gis seen tur yi. Sëñ Moussa, sëñ Xaadim Cheikh maa ngi lay nuyu. Ah nuyu naa bu baax a baax a baax a baax Aline Diop borom Paris la France ak soxna Mariama. Waaw, damay bëgg ngeen di commenter, bu ko defee may gis seen tur yi. Ah ana l'homme aux deux galons borom Thiès kaay di leen commenter, bu ko defee ma gis seen tur yi. Yéen ñi nekk ci WhatsApp bi di ma teewlu, wala yéen ñi may teewloo ci YouTube bi, daw leen ca YouTube ba ngeen tàppe revue de presse Thiès info bi ma mujjee def day ne ci kaw, ngeen commenter ma gis seen tur yi di leen mën a tudd. Ah numéro WhatsApp bi yomb na, 78 la 286 29 67. Ah bëgg naa ci yéen, jox leen seen wàcc waay, jox leen dig daje mbokk yi ba altine ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Waay waay, d'ici là portez-vous bien. Waaw kay, am leen jàmm ak salaam. Man awma lu dul yéen, yéen xam naa ne man rek ngeen am. Ay waay, jàmm yàlla na sax. Jërë ngeen jëf, jaakin jëf.